Asaaba xalbuka xubbal xibbi yaa sanada ko xubbu xibbika yamxu xubbakal walad. Xol bi li ci war a énergie bi ci nekk, taaxa force bi ci nekk, war a bëgg dara, mënta bëgg dara ndax dafa bëgg Rasulullah ba noppi. Moo tax lu dal njabootam da koy delloowaat ca suñu borom rek. Waaye Cheikh Lamine, sëñ Modou waxal boppam ne moom aji kiy jubalee nga xam ne ku mu jubal nga jub, moom a jubal muy Yàlla, Yàlla it moom a jàng. Kon sëñ da ngay dégg ne sëñ Baara am na wet boo xam ne kon bokk na ci ak sëñ Tuubaa maître bu leen jàngal muy Yàlla, ndax sëñ Tuubaa moom waxal na boppam loolu: yaquudu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Xam nga muallimi moom lu leer la. Yaquudu ulumul ghaybi rabbi muallimi, xam-xam yi nëbbu nga xam ne gaa yi xamuñu ko, bu ko Yàlla gëddee sama dënn day tànn. Yaquudu ulumul ghaybi rabbi muallimi, sama borom mi nga xam ne muallimi la, mooy ki ma jàngal. Kon loolu looloo tax mu day wax. Waaye kon bu kee moom waxee ne hadaytani yaa haadiyan allamtani saqaytani ka sa saxwa rabbaytani, kon moom it Yàlla ko jubal, Cheikh Lamine Yàlla ko jàngal, waaye Yàlla ko yar nag. Moo tey da koy bokk ak sëñ bi: rabbaaniya naafi'ul wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. Te sëñ bi waxoon na ne tarbiyatu hayyin lazi lam yamut laysa ka tarbiyati hayyin qad yamut. Dañu kii sax ab yaram bokkul ak yaru kii dund di faat. Te kon nee na Yàlla ko jàngal. Kon Cheikh Lamine li tax kon mu raw ñëpp mooy Yàllaa ko xamal, te Yàlla bu lay xam-xam xamal ilmu ladunni la lay xamal. Allamtani min ladunka ilma yaqini al ada wa shakk. Kon da ko xamal xam-xam boo xam ne ilmun lam yakun min at-ta'allum, nekkul luy jàng, waaye xam-xam la boo xam ne rek day wala ngaan ci wet gu nekk. Loolu Yàlla defal ko Cheikh Mouhamadou Lamine. Duy dënnam nag ba mu fees dell, am la anil baaqi bi suurati naba wa sadri al yawm bi nuuri naba. Fees dell mbooti Yàlla, fees dell ak xam-xam. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi, xam ngeen ne mook Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fallu demoon nañ gànnaar. Day mel ni tërbiya ñooñu lu ci ëpp gànnaar lay tàmbalee.